Leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G. Kii di Moussa Bocar Thiam, di ancien ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques ci réewu Sénégal, démb ginnaaw bañ voté ak projet de mise en accusation daal di koy jëmale ci jëmmam biir Assemblée nationale, kookee génn na daal di tëkk bu baax gouvernement bu bees bi, daal di leen di xamal que ne ci procédure judiciaire boobee ñu daal di entamé daal di koy jëmale ci jëmmam, kenn mënu ko ci tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moussa Bocar Thiam, ne actuellement nekkul réewu Sénégal, bitim réew la nekk di fa daal di liggéey. Waaye ne luñ daal di teg ci ndoddam ak projet de mise en accusation, ne li ni mel dina daal di sabab mu daal di jël congé, dellusiwaat ci réewu Sénégal, daal di uyu yoonu réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne coowal aménagement parc technologique bi moom moo sabab ñu bëgg koo daal di yóbbu ci kanami yoonu réewu Sénégal, ne képp ku bëgg amal li ni mel da ngay tardeel sa bopp, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne amul benn rapport bu ko daal di indexé daal di koy jëmale si li ni mel. Ne tamit buñ sukkandikoo ci règlement intérieur bu bees bi nga xam ne moom lañ daal di bind biir Assemblée nationale, ne léegi biir Assemblée nationale kenn amatu fa sañ-sañu daal di jël akub ancien ministre en fonction daal di ko yóbbu ci biir Haute Cour de justice. Ne règlement intérieur bu Assemblée nationale bu bees bi mayeetut li ni mel. Ne tamit naka la akub ministre de la République mën a jotee ay fonds privé bu daal di bàyyeekoo ci akub entreprise privée, mu daal di koy jëfandikoo ci ay travaux de réception jëmale ko ci benn structure bu spécifique, ñu bëgg ko cee daal di topp? Ne lu leer ba am moom mooy que ne nguur gu bees gi ci caaxaan la daal di nekk, te ne li ni mel moom moo sabab na mën naa jël ay congé ñëw ci réewu Sénégal daal di jàmmaarloog ñoom. Ne képp ku yaakaar ñu daal di koy tëj jëmale ko ci cooloole ñu ko daal di toppee, ne mun ngaa tëdd daal di nalaw yi, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne si li ni mel kenn mënu ko cee daal di daan ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Ci mbir moomee, lu mat a daal di fàttali rek moom mooy que ne kii di Moussa Bocar Thiam ak kii di Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom lañ doon examiner seen projet de mise en accusation bi. Waaye nag kii di Abdoulaye Diouf Sarr dañ ko mujj daal di écarté, bañ ko toppee dara, ndax député yi dañoo daal di gis que ne élément en charge ci dossier bi dañoo néew lool, te li ni mel moom moo sabab ñu daal di abandonné topp gi nga xam ne moom lañ ko namoon a topp ci Haute Cour de justice.